Jinne yaa ngi jooy, looy jooy?
Dama rus.
Ah, jinne bi rus na nag.
Jinne bi neen dafa rus. Lan moo tax nga rus?
Parce que dama tëddaloo boy bi lopitaan. Ñu solal ko ay ndox. Nga yaakaar ne boy bi dafa feebar. Fekk boy bi feebarul.
Fekk booy bi feebarul.
Dama yàqal boy bi adunaam.
Da nga yàqal booy bi àdduna.
Ah, loolu la rus ndeysaan.
Dama yàqal boy bi lu bare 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 bare.
Nee na dafa yàqal booy bi àddunaam. Yóbbu nañ ko hôpital. Ñu def ko ay ndox, maanaam def ko ay bouteille perfusion.
Perfusion.
Fekk ne orka du loolu.
Feebarul.
Feebarul, jinne bi mooy ruube. Jinne bi nag jigéen la. Yow ban melukaan nga yor? Noo mel sa melukaan pour askan bi lay déglu?
Nee na.
Waaw, moom mu waxee ko gémmiñam. Ban melukaan nga yor?
Man gaynde la.
Macha Allah, gis nga jinne bi wax ne lion la.
Wax na ko moom tamit, nee na gaynde la. Tàccu leen, lii dafa leer.
Waaye dafa baax mu wax ci gémmiñam.
Ci gémmiñu boppam. Kon mu mel ni jinne ñoom xamante nañ.
Mbokk yi. Ah, ba ñu xamante, dañuy xamante. Léegi nag moom ma tuubal ko.
Waaw.
Dugal ko ci diine lislaam.
Waaw.
Yow rek yaa ko topp wala yow kese yaa ko topp?
Xaw ma di. Xaw ma. Waaye xam naa ne boy bi dafa am daraja.
Booy bi dafa am daraja.
Jinne du topp wala kaana, yàgg nga koo wax.
Waaw.
Sëriñ bi.
Nee naa la jinne du topp wala kaana, jinne du topp baadoola. Jinne képp ku muy topp ku am valeur la, ku am lu nekk ci moom wërsëg, ku Yàlla baaxal barkeel, moom la jinne di topp.
La.
Jinne aussi du maanaam du ñëw jébbalu ci wala kaana, déedéet.
Déedéet.
Jinne du jébbalu ci baadoola de.
Déedéet.
Jinne ci buur lay jébbalu, ci borom xam-xam, ci waliwu.
The king of the king. Waaw.
Waaw.
Waaw kay, jinne bee ngi ak.
Waaw, léegi yow bu ko jëlaale mooy mun nay wax bu ko jëlaale.
Beneen jinne baa ngay confirmé nee na dëgg la.
Mbokk yi, gis ngeen jinne, boo gisee jinne yi daw topp ma ut si ma, macha Allah, dañ ne neenum neen, xaw ma nan na ko wolof di waxee.
Leketu kase naxuli béy.
Lekketi kese naxuti bëy. Yàlla li ma defal dafa rëy.
Macha Allah.
Mbokk yi, gis ngeen jinne yi, macha Allah, gis ngeen kee moom bu jarul nga koy filmer waale. Mais mun nga jëlaale nii rek. Macha Allah.
Waaye ñoom de démb ba tey ñoom ñaar daal dafa mel ni dafa am lu leen boole.
Waaw, mbokku julliti, mbokku taalibe yi, kon nag sant nañ Yàlla, sant suñu borom.
Mel na ni am na lu muy dindi ci moom.
Waaw, moom it am na lu muy def, lu muy dindi. Moom it jinne bi dafa am bopp, ah.
Dafa am xam-xam, On dirait.
Dafa am bopp. Macha Allah.
Mu ngay fonk.
Kon nag Fama Sow Moule, defee naa ne da nga ko daan seetaan ci télé bi, tey nag fekkee nga jaxran, ah. Tey fekkee nga jaxran. Kon nag sant Yàlla bu baax, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokku julliti, mbokku taalibe yi, lii don la, lii mayum Yàlla la, lii Yàlla moo ma ko jox.
Te Yàlla du maye di nangu, Yàlla mën a maye.
Nee naa la ndaysaan ñëw na, gis nga ko, ñëw na.
Ah, mi ngi Jébbaluwaat.
Jébbalu, jëlal.
Macha Allah.
Jëlal.
Waaw.
Filmel.
Teel a nangu day yombali duma.
Macha Allah, lii la ñu bañaloon maam Adama.
Nangul la ko ba mu neex.
Maam Adama, lii la ko Iblis bañaloon, lii.
Léegi nag njabootu Iblis ñoo lay sujootal.
Léegi nag Njabootu Iblis ñoo ngi may sujootal.
Waaw Sow.
Lan moo tax ma ne, lan moo tax sénégalais yi munuñu di wax ci lii? Lan moo tax?
Cœur noir rek. Cœur noir rek.
Ah?
Cœur noir rek.
Li ma am dafa rëy. Lan moo tax ñoom munuñu wax ci lii?
Cœur noir rek.
Lan moo tax munuñu wax ci lii? Makkaama bi ma Yàlla jox ak daraja bi, amul kenn, amul kenn ku ko Yàlla jox ci kaw suuf. Amul.
Déedéet.
Amul kenn ki nga xamante ne actuellement moo ngi dund, jinne di la raamal, jinne di la sujootal.
Di la Sujootal, déedéet.
Amul. Amul, ah.
Musuma ragal nit ku ma jàkkaarloo yow nga daw. Yow rek laa musa ragal si àdduna.
Laay lay la Loolu.
Mbokk yi. Lii Yàlla la.
Yàlla la de.
Gis nga nag lii li ñuy wax maanaam suul ker Du ko teree feeñ.
Du ko teree feeñ. Waaw Sow.
Gis nga lii ba ilaa yow mi diini du jeex.
Day yokku rek.
Samay doom dañuy ñëw di jàpp jinne.
Macha Allah. Waaw.
Samay sët dañuy ñëw di jàpp jinne.
Waaye yéen tàccu leen lii.
Samay sëtaati sët dañuy ñëw di jàpp jinne.
Waaw.
Maanaam man ba adunay tukki du jeex.
Macha Allah Sow, xel dal na.
Xel dal na, xel dal na, xel dal na, macha Allah. Dundal, wéral, amal jàmm.
Maanaam su ma faatu woon, sama ruux bi day ñëw.
Yàlla na yéex.
Waa non, macha Allah, danañ fi yàgg lool nag.
Amiin, incha Allah.
Waaye ñun ñëpp dinañ faatu. Waaye bu ma faatu woon, ruuxu bi dina ñëwaat, ànd ak famille bi, ànd ak njaboot gi, di jàpp ay jinne.
Laa ilaaha illallaah, waa lii lu koy fay?
Ma ne lu leer laa leen wax de.
Waaw waaw, Sow.
Xam nga lii suuf la, lii maanaam suuf ak ban la. Lii dana nekk ci suuf, waaye suñu ruux bi ñun du dee.
Bu sell gi.
Waaw.
Macha Allah.
Kon nag lii maanaam taal bi maanaam dana tàkk ba ilaa yawmi diini, maanaam ba keroog àddina di tukki. Waaw.
Taal bu Yàlla taal la, sànni ci mataagan fay ko.
Maanaam Thierno Moule Sow day jàpp jinne ba ilaa yawmi diini.
Loolu dafa leer, Sow.
Même keroog àllaaxira, keroog àllaaxira, sama mbooloo doomu aadama yi dinañ taxaw sama wet.
Ñun mule mule yi, waaw.
Sama mbooloo jinne yi dinañ ñëw taxaw ci ginnaaw mbooloo doomu aadama yi. Dinañ ñëw taxaw suma ginnaaw. Loolu man la ko Yàlla defal ak macha Allahu, kii naka la, Souleymane, yonte Yàlla Souleymane.
Macha Allah, Sow, tàccu leen lii. Ñu nag yow ba Firdaws.
Waaw, maanaam keroog àllaaxira, mbooloo mi, nit ñi dañuy taxawee nii, jinne yi taxawee nii.
Wek leen.
Waaw, ci kattanu Yàlla.
Ah, macha Allah.
Waaw.
Ah, dina neex, dina neex.
Xam nga nag aduna bi fii rido la. Ñi Yàlla may ñi, ñooñu fasaluñu, maanaam fasaluñu leen, te ñooñu fasaluñu seen bopp.
Dëgg la.
Ñi nga xamante ne macha Allah Yàlla mayu leen loolu, ñoom la ñuy gën a fësal.
Xottu barigo yi.
Te nag barigo bu fees du yëngu.
Déedéet.
Waaye ñun neex fësal, ñàkk fa, maanaam neex fësal, naqali fësal.
Leeru Yàlla kenn mënu koo nëbb.
Kenn mënu koo nëbb. Ndax ñëpp a ngi may seet si fii ci Cambérène.
Waaw.
Ñëpp a ngi jóge ci aduna bi.
Ñi ñi filmé wul sax.
Munu ma la wax ne, munu ma la wax ne ci aduna bi am na pays bu nit ñëwagul fii, bariwul de. Xam naa ne buy am ay ñett lay doon wala ñaar.
Déedéet.
Mais ci aduna bi.
Aduna bi yëpp màbb si nañ.
Ci aduna bi, ci aduna bi defe naa ne ñëpp egsi nañ fii de.
Wallaahi.
Parce que sénégalais yaa ngi fu ne, ñoo ngi Maroc, ñoo ngi Arabie Saoudi, ñoo ngi Amérique, ñoo ngi France, ñoo ngi Italie, ñoo ngi fu ne. Te ñoom ñoo ngi jóge ci dëkk yooyu di ñëw di ma uy si, ñoo ngi jóge Japon, ñoo ngi jóge fu ne.
Tamit ñu ngi ñëw, sëriñ bi.
Waaw, ñi ñu weex yaa ngi ñëw.
Sénégalais yaa ngi ñëw, nit yu weex yaa ngi ñëw.
Waaw, kon nag mbokk yi, ngeen xam ne lii mayum Yàlla la.
Mayu Yàlla la de.
Waaw, kon nag dañuy sant Yàlla bu baax.
Ah, jinne baa ngay sàbbal.
Waaw, xam naa ne nag bientôt dinañ dem ci clinique ba.
Incha Allah.
Ci kàttan suñu Borom.
Suñu immeuble bu bees bi, R+3, sëriñ bi génnee plus de 200 millions def ko ci.
244 millions.
244 millions, wax day leer.
Et poussière.
Mu ngoog, lépp rek jagleel ko malaat yi ak mule mule yi ak TMS TV.
R+3.
R+3.
Jàkkaarloo géej gi.
Macha Allah, les pieds dans l'eau.
Angle, angle.
Këru angle teg.
Double façade, double façade.
Laa ilaaha illallaah, déggal lii.
Macha Allah, mbokk yi, kon nag ma tuubloo jinne bi.
Waaw.
Kaay ñu tuubal la.
Jinne wuyul.
Kaay ma tuubal la. Kaay ma tuubal la, ma tuubal jinne bi, dugal ko ci lislaam.
Ndeysaan. Nee na dafa rus.
Fii tamit bu may tuxu fii ci kër gi, lépp laa yóbbaale.
Ah, waaw wow.
Waaw, xottu kese laa fi bàyyi.
Ci fulla.
Lépp laa yóbbaale.
Ci fulla, Sow, yóbbu lépp, yaay borom.
Waaw, ndax fii bu ma fi nekkuloon, kër gi màbb na bu yàgg.
Yàgg na.
Su may tuxu fii, lépp laa yóbbaale. Baatin beeg jinne yeeg. Du ma fi bàyyi dara.
Macha Allah, Sow, yóbbu lépp, yaay borom.
Waaw, lépp laa yóbbu, damay lem lépp yóbbaale.
Fi dëkk ndax ay jinne fi nekkoon.
Damay lem, damay lem lépp, lem ba mu rond.
Waaw.
Damay lem ba mu rond yóbbaale.
Ci fulla.
Ah.
Duñ taal ci. Ah, soxna Lalla, li nga wax téere la, dellu ci ma dégg.
Ma ne sëriñ yi xam nañ kan mooy seen baay. Ku wéet dañuy sëriñ boo wax mu ne man xam naa Thierno Moule ko, yow da ngay dem foofu. Xam nañ koy seen baay de.
Waaye nag bu ñu nangoo duñ taal cin nag.
Ah, te dëpp ci nag daa neexul, tàcc leen loolu.
Jërëjëf soxna Lalla, macha Allah.
Soxna Lalla jóge ba Mbàkke.
Mbokk yi.
Di taalibe sëriñ bi.
Dëgg.
Bu bëgg Allah Thierno Moule Sow, li muy wax téere la.
Ku ma bëgg la nag.
Nee na sëriñ yëpp xam nañu kuy seen baay, waaye buñ ko nangoo duñu taal cin.
Waaw, macha Allah, dëgg la wax nag.
Téere la wax.
Pourtant nag, macha Allah.
Ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que jinne bi tuub na?
Ay waay, Jinne ba tuub na.
Na jóg. Na jóg, jógloo leen ko. Na jóg, na jóg, na jóg, mu ñëw rapidement.
Ah, jinne ba
Na jóg. Mbokk yi, soxna Lalla ku baax la.
Wallaahi.
Danaan ma sëriñ bi day ñaan Yàlla wàññi atam, yokkal Ma ko man.
Dolli la ko. Wallaahi, lu daw yaram.
Xam nga ne loolu vraiment dafa doy waar.
Lu daw yaram, wallaahi.
Kon nag ñoo ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla may la borom kër bu baax.
Amiin yaa rabbal alamin. Ah, tàcc leen loolu.
Démb rek ndeysaan sarak woon na ma Roqeya. Ndeysaan moom it xam nga faj naa ko.
Ndeysaan.
Ba actuellement moo ngi Dakar fii, mu woo mu may ziar. Léegi xaaral ma tuubal la. Léegi waxal ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna muhammada rasulullah.
Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Abduhu wa rasuluhu.
Abduhu wa rasuluhu.
Bés ni ki tey.
Bés ki ne tey.
Tuub naa.
Tuub naa.
Dugg naa ci diine l'islam.
Tuub naa si
Tàcc leen, jinne bi tuub na.
Kay mbokk yi, gis ngeen li ma def nii rek, tuubal bi kese, tuubal bi kese, suñu borom dalay tabaxal, dalay tabaxal lan?
Château.
Yàlla dafa ne boo tuubalee benn nit ma tabaxal la kër aljanna. Man ñaata nit laa tuubal?
Sëriñ bi, yow dëkk nga am aljana, dëkk cité nga am, cité.
Déet, kaay jógal. Ñaata jinne laa tuubal?
Ay milliards jinne.
Man waxuma de, Yàlla moo wax. Yàlla moo wax, suñu borom moo wax. Kon xam ngeen ne seen kër, maanaam xam ngeen seen sëriñ am na titre foncier aljanna.
Waaw waaw.
Xam ngeen ne foofu aljanna am naa fa kii nuñ koy waxati, am naa fa cité.
Yow kay cité nga fa am.
Waaw.
Ñun sunu kër a ngi foofu.
Ndax boo tuubalee benn am, boo tuba ñaata laa tuubal?
Ay cité. Waaw waaw, Sow.
Man waxuma de, Yàlla moo wax.
Waaw waaw.
Te Yàlla lu mu wax du dellu ginnaaw.
Ngay tuubal ay jinne di tuubal ay nit.
Kon nag seen kër, seen sëriñ am na ay cité biir aljana.
Ah waaye tàccu leen lii.
Amul benn sëriñ bu am loolu ci kaw suuf. Ay cité aljanna amul.
Déedéet. Déedéet.
Amul.
Ala.
Macha Allah, kon nag sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah.
Macha Allah, léegi yow tuubal nañ la.
Ah, jinne baa ngi sàbbal rek.
Yow noo tudd?
Jinne Mariama.
Ah, tey ay jinne jigéen ñoo fi tase.
Jinne Mariama.
Tey ay jigéen jinne tas jigéen ñoo fi tase.
Macha Allah, mbokk yi, jinne bi nee na Mariama la tudd. Xale bu góor bi bitim réew la jógee. Fan yee ñëw na fi, ma génne ci moom ñaari jinne. Far kiyam bi départ, maanaam biyam bi gàtt.
Biyem.
Ma ne ko dem boo amaatee ren temps nga ñëwaat, si la ñëw. Kon nag macha Allah ñëw na.
Jàpp nañ jinneem.
Jinne baa ngi nii, tuubal nañ ko. Kon nag dañu koy génnee mu des ci kër gi mu liggéeyal ñu. Kon nag sa ah.
Ah, jinne ba nangu na, tàccu leen lii. Waaw waaw.
Waaw.
Macha Allah, Fama Sow.
Demal ci moom, kooku mooy Fama.
Ñun ñetti Thierno Moule Sow suñu ko waxee léegi léegi mooy joni joni.
Kon international loolu mooy seen gàllaaj.
Loolu mooy suñu galaay.
Je vais protéger tout.
Boole ñu ak jinne.
Jinne bi jël na engagement moom it.
Aar suñu kër, aar suñu njaboot.
Waaw.
Nit bu jógee defal ñu dara dañ koy gis.
Loolu nag samay taalibe
Suñu mbokk taalibe yi dañuy woon kenn du Thierno Moule.
Mule mule du ay fo.
Jaarama Thierno Moule Sow, jaarama.
Ah.
Jaarama Thierno Moule Sow, jaarama. Jaarama Thierno Sernaɓe, jaarama.
Ndeysaan.
Jaarama waliyal waliyaɓe, jaarama. Jaarama Baba Jinnaji, jaarama. Jërëjëf Thierno Moule Sow.
Jërëjëf.
Jërëjëf ci Thierno.
Tàccu leen waay.
Na yaram Fama Sow.
Ah Fama. Yow. gañe nga gaay de.
Fama yaa ngi bëgg Ousmane de.
Gañe nga gaay de.
Waaw, man
Xanaa Ndey Aram moo la formé.
Sama yaram dafa tàng.
Macha Allah.
Waaw, wallahi dama kontaan, dama mbég.
Waaw, ndax sëriñ boo xam ne da nga ko daan dégg di ko gis ci YouTube bi, tey nga ñëw jàkkaarloog moom jëmmam ju sell ji, xanaa sa xol sedd na.
Moom billaay kenn du Thierno Moule Sow. Di ko sant.
Ah, ma jox la tur. Mbokk jinne bi nee na ma jox ko tur.
Daa bëgg sikkaral Thierno. Aywa, jinne bi neen daa bëgg sikkar.
Waaw waaw, macha Allah.
Aywa, jinne bu nit ñi sikkaree, jinne tamit dañuy sikkar.
Xaaral ma ñëw Ma jox la tur.
aywa.
Non, c'est fini.
C'est fini.
Je vais être plus puissant ici.
Ndeysaan.
Allah bayo ba Ceerno Moulay.
Ndeysaan.
Li nëbbu yow la, li feeñ Allah bayo.
yow la. Aha. Aw leen ko waay.
Allah bayo ba Ceerno Moulay Sow, li nëbbu yow la, li feeñ yow la. Allah bayo.
Allah la la Allah la la Allah la la.
Allah bayo ba Ceerno Moulay Sow, li nëbbu yow la, li feeñ yow la. Ma way bayo ba Ceerno Moulay Sow, li nëbbu yow la, li feeñ yow la. Allah bayo ba Ceerno Moulay Sow, li nëbbu yow la, li feeñ yow la. Allah bayo ba Ceerno Moulay Sow, li nëbbu yow la, li feeñ yow la.
Allah la la Allah la la Allah la.
Barkeelul ku waral lii. Aywa, barkeelul.
Lu waral lii? Thierno Moule moo Kan moo waral lii?
waral lii.
Lay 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 la, kan moo waral lii? Kan moo waral lii?
Baay Cerno moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Baay Cerno yaa waral lii.
Kan moo waral lii?
Baay Cerno.
Lay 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 la, kan moo waral lii?
Baay Cerno moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Baay Cerno.
Lay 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 la, Allah Allah.
Ilaha
illallah, Allah Allah. Lay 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 la, Allah Allah. Illallah, Allah Allah. Lay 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 la, kan moo waral lii?
Baay Cerno moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Baay Cerno.
Lay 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 la, kan moo waral lii?
Baay Cerno moo waral lii.
Kan moo waral lii?
Baay Cerno.
Lay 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 la, Allah Allah. Ha illallah, Allah Allah. Lay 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 la, Allah Allah.
La ilaha
illallah, Allah Allah. Lay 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 la, Allah Allah. Ha illallah. Jërëjëf Thierno Moule Sow.
Jërëjëf. Waaw, mu mel ni sëriñ bi nag sa taalibe yi waa Gambie waa international ñoo la doon nuyu noonu. Xanaa niñ la nuyoo neex nañ la nag, xam nañ ne Yàlla ak Yonent bi rek nga bëgg ñu daal di laa zikkaral loolu nag.
Waa mbokk
jeexagul, keneen a ngi laaj micro fii.
Léegi di ko ne asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Macha Allah, xoolal ko mouchoir Alseyni.
Nuyu nañ la di leen ziyaara waat.
Jërëjëf.
Di la wàccee sa wàccuwaay. Waaw, association bi Ndeye Aram, association bu Gambie si la bokka.
Naam.
Xam nag yéen nag.
Association bu Gambie la, ñun association bu ees lañ am.
Association Gambie.
Yàlla ñun tam Alhaji Thierno Moule Sow ñu mel ni association bu Daaru Laay.
Waaw, ma ñëw jinna, ma ñëw, dinaa la tuubal.
Ñun bu ees.
Xoolal jinne bi fu mu tëdd, sama suuf, sama tànk bi. Macha Allah, filmé loolu. Jërëjëf, jërëjëf Mané. Jërëjëf, moom mooy yaayu association Daaru Laahi bu Gambie.
Nee na nañ ko Waa Daaru Laahi international.
moom mooy yaayu association bi.
Kon yéenay indi jet privé bi. Avion bi yéen a koy indi. Incha Allah jeex na.
Ma ñëw jinna.
Dina ñëw incha Allah.
Moom mooy yaayu association Daaru Laahi bu Sénégal.
Sénégambie.
Kon nag macha Allah, soxna Mané.
Da doon nuyoo.
Dafa doon nuyoo. Mbokk yi, kontaan nañ bu baax. Gis ngeen ñaar ñi doon sikkar. Ndeysaan, Ñoom ñëpp macha Allah génne naa ci ñoom ay jinne.
Wallahi.
Vraiment tey ñu may defal ay zikar yi neex. Vraiment am naa mbégte ci ñoom, di leen ñaanal jàmm ak xéewal.
Amiin Sow.
Macha Allah, lii nag dafay déranger ñu bari.
Ah, mënuñu si dara.
Parfois nag dañ koy gis yaakaar ne lii genre xawaare la wala nag. Déedéet.
Xol yay sedd rek ñu lay remercier.
booy faj Ma ne bu may booy faj, doo tiital nit ñi.
Déedéet.
Da ngay kaf di ree di fajaale. Man noonu laay def. Gis nga tubaab ñi, gis nga tubaab moo tax ñoom ñu gën ñu muus.
Wallaahi Sow.
Boo demee hôpital, boo demee si ñoom seen clinique wala seen hôpital, soo ñëwee dañuy sourire, ree, tooñante ak yow.
Ba nu ñeme la.
Fekk yow yaa ngi indi sa feebar, mais dañ lay soulager.
Dëgg la.
Di kaf ak yow, di reew ak yow, di defaale seen liggéey, di la faj.
Wallaahi Sow, dëgg la, tiitaloo kenn.
Waaw.
Tiitaloo kenn Sow.
Man nag stratégie boobu laa yor.
Waaw.
Su nit ñi ñëwee di faju, dinaa leen di faj, mais di kaf ak ñoom, di foow ak ñoom.
Di leen dalal.
Di leen dalal ba pare di rocc seen i jinne.
Waaw.
Di rocc seen i jinne, di rocc seen i dëmm, te fekk ne du ñu tiit. Parce que man li ma Yàlla defal, su ma ñàngalee.
Ah, du baax.
Su ma ñàngalee du baax.
Du baax de Sow.
Waaw.
Du baax de.
Moo tax ma wàccee sama bopp. Oyof toll.
Wallaahi.
Maanaam ci gis-gis oyof toll, waaye ci baatin diis
gann. Waa la wax lii Sow.
Waaw.
Kenn du yow.
Ba koo ma booleel, bu ñu tegee balance bi, damay yéeg ca kaw a kaw mu wàcc.
Maa la wax Waaw.
ci baatin bi. C'est vrai. Ndax nag bu demee ba ay jinne di la seedeel.
Ah.
Yàlla suñu borom, yonente bi.
Di la yónnee.
Di la yónnee ay jinne.
Ngir nga protéger leen.
Sëriñ su mag ñi di la yónnee ay jinne. Ah, defe naa ne kooku macha Allah, kooku keneen la.
De waaw.
Waaw, kon nag moo ngi noonu, faj bi loolu la.
Wallaahi.
Dañuy faj di kaf di ree di fajaale nit ki, di rocci ay di Di dalal seen xel.
dalal seen xel.
Man noonu laay def, mais ñenn ñi dañ naan dañuy def xawaare wala nangam. Non, non, non.
Déedéet. Taalibe yi la seen xol sedd.
Mais
ñu xam ne sa lépp Yàlla la ak yonent la, ñu yëkkati ay zikkar di la ko remercier.
Mais xam nga fu ay jinne nekk ak ay dëmm kay.
Ah.
Su ma ci boolee ñàngal ak mer.
Day metti de.
Day metti. Waaw, foog ma Foog ma ciy boole sourire.
Day metti. Waaw waaw.
Ñu may zikkaral. May indi ay waxtaan di delloo nit ñi seen xel di dellu siwaat.
Wallaahi.
May defaale sama liggéey.
Wallaahi Sow.
Kon nag macha Allah mbokk yi, jinne bi nee na ma jox ko tur. Moom nee na dafa am puissance. Nee na moom it jël na ay engagement ndax jinne. Waaw.
Am na yeneen jinne fii.
Am na yeneen jinne.
Des na yeneen jinne.
Ñaata jinne ñoo des?
Bal dama wax.
Jinne yaa ngi koy téye, waxal.
Ah, dañoo bañ mu wax. Fii la lépp di leeree nag. Fii la lépp di leeree.
Sama tànk yi la njegenaayoo.
Ndeysaan.
Tànk ngëneel la, tànk yërmande la.
Wala ah, da koo njëkk a raay nag balaa mu cee tëdd.
Waaw, ci la ñëw nii ndeysaan tëdd. Xam nga ne lii Yàlla la.
Wallaahi Sow.
Mais nag boo gisee naaj, ñu ne la naaj baa ngi nii, nga ne ana Ana, ana, ana.
Nga ne gisuma ko. Ah.
Kooku dañ lay bàyyi.
Dañ lay bàyyeeg sa bopp rek. Te xam ne naxoo kenn, sa bopp ngay nax.
Léegi yow. Aha.
Jinne yi daw nañ.
Ñëpp dem nañ.
Ah,
tàccu leen loolu.
Fii jinne du fi naanee ñeex.
Léegi yow, ma jox la tur. Yow ban melukaan nga yor?
Lion.
Jinne bi lion la.
Kon ñaari jinne gaynde fi tase.
Waaw, kii lion la, moom lion la. Léegi nag macha Allah, léegi dama koy jox tur, dama koy jox tur.
Jaag.
Dama koy jox turu clinique bu bees bi.
Eh, tàccu leen loolu. Aywa.
Waaw waaw. Hey, aca fulkan. Mbokk yi, dégg ngeen lu mu wax. Léegi jinne bi, clinique bu bees bi amagul tur. Mais premier tour.
Waaw.
Xam nga clinique bu bees bi mun na am ba juróomi tur ba 10 tur. Léegi clinique bu bees bi d'abord dañuy def, dañ koy tuddee clinique Djily Mbaye Daarulaahi Thierno Moule Sow.
Laay, tàccu leen loolu. Clinique Djily Mbaye Daaru Laahi Thierno Moule Sow.
Waaw. Nee na jinne bi dafa dëgër bopp.
Ah, jinne xanaa dangay xaru.
Kon nag suma gaay attaqué leen ko.
Jinne dañ lay attaqué.
Samsi sama ruusi, samsi sama ruusi, samsi sama ruusi jinna, samsi sama ruusi jinna, haɓɓe mo, nange mo jinna, haɓɓe mo, nange mo. Mbokk yi, dégg ngeen, macha Allah, xam nga jinne yooyu.
Kon nag clinique Djily Mbaye Daaru Laahi Thierno Moule Sow.
Waaw, noonu laa la tuddee, dégg nga jinna. Clinique Djily Mbaye Daarullaahi.
Daarullaahi.
Thierno Moule Sow.
Tàccu leen lii waay, sunu clinique bi.
Waaw, kon nag clinique Daarullaahi.
Djily Mbaye Daarullaahi.
Clinique Djily Mbaye Daarullaahi Thierno Moule Sow.
Macha Allah. Sunu R+3 bi nga xam ne nag incha Allah léegi nag bu sëriñ bi defee ñaan rek ñu daal di jóge fii nag war a dem toxu ji foofu.
Mais moom nouveau, xam nga clinique bi am na sept appartement.
Macha Allah, parce que R+3 la nag.
Léegi benn appartement bi laa koy tuddee.
Cëm, waaw, wuyul lii.
Waaw.
Ah, jinne, am nga lu fi kenn amul nag.
Sept appartement la, appartement bu ne dafa war a am tur.
Cëm.
Mbokk yi, benn appartement bi laa koy tuddee ndax clinique bi sept appartement la.
Sept, macha Allah. Ah, yii nee na mooy chef.
Kon nag tàccu leen ko. Kon nag clinique bi maanaam sept appartement la. Ba pare am na pressing ci suuf.
Macha Allah.
Am na benn bitig bu mag ci suuf.
Macha Allah.
Am na ay garage, vraiment double façade.
Waaw.
Nekk angle, nekk nag angle double façade.
Macha Allah, Sow, yow dara du doy.
Waaw, kon nag soxna kii, macha Allah, ñoo ngi nuyu soxna Ngone, moom it xam naa dafa sonn.
Moo tàmm di nekk nii nag.
Waaw,
waaye léegi dafa sonn tey ndeysaan.
Soxna Oumy Ndoye. Kon nag benn appartement bi laa ko tuddee.
Moom nga ko Macha Allah.
ci sept appartement yi, waaw. Kon nag clinique Djily Mbaye Daarullaahi Thierno Moule Sow.
Mu ngoo kon benn appartement bi amagum na tur, ñu war a utal tur yeneen juróom benn appartement ya fa des.
Ramassez vos bagages, allez.
Ah, mu ngi dàq jinne, nee na ramassez vos bagages.
Kon nag
moom ñoo ñibbisi na.
Ala mu ne gars yi nañu ramassé yeneen mbokku jinne mi.
Waaw, nañ dem.
Kon nag mbokk yi, gis ngeen ko, clinique Djily Mbaye.
Thierno Moule Thierno Moule Sow.
Daarullaahi Thierno Moule Sow.
Macha Allah.
International.
Cam waa, déggal lii.
Dolli naa ci international.
International, dolli nañ ko ci.
Kon sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag jinne, yow lan nga mën, lan nga mën sa aduna, lan nga ci mën?
J'ai pas compris.
Maanaam.
Qu'est-ce que tu sais faire?
Faire quoi?
Comme travail, c'est quoi ton fort?
Ton pouvoir.
Je suis la puissance.
Aha.
Waaw. Thierno.
Naam.
Toujours tu vas être.
The number one.
Ouais.
Macha Allah, loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal de.
Waaw, jinne bu ñëw day wàcc, loolu Yàlla
maa la wax lii, jinne bu ñëw nga wàccee ko, na nga wàccee woon le roi Xaaxaa, na nga wàccee woon Uhuda Shakir, na nga wàccee woon cinq ambassadeurs Iblis yi nga xam ne dañoo wàccoon ñëw fii, nga lijjanti leen, daaneel leen, duma leen. Ninki Nanka mi nga xam ne nag moom mooy le gardien de l'enfer, daal di ñëw nga tuubloo ko, mu jooy fi jooy yu metti ni Iblis da koo nax. Kon mu mel ni lépp fii lay leeree ci Daaru Laay.
Macha Allah, xam ngeen le roi Xaaxaa daf ma daan otal di ma iri.
Pour moi.
Waaw.
Auparavant là, tu n'étais pas puissant, mais aujourd'hui là, ça va être plus puissant.
Nee na sa puissance day yokku, macha Allah, loolu la Yàlla Day yokku, waaw.
Saa su ne nag day yokku, waaw. Parce que nee naa la fekkewuñu jamono yonente bi. Mais dara umpuñu ci yonente bi.
Wallahi.
Ndax nag ñi doon ànd ak yonente bi salaa salaam mooy jinne yi.
Ñooy ànd ak yow.
Samay taalibe lañu.
Waaw.
Waaw.
Hamza Moule ngi fi.
Hamza Moule fekkew naam.
Haalu yimɓe te kala fof yiɗi waɗma problème, yo annda hoore ma siko, sinon kanko hoore makko wawi pip.
Dégg ngeen, non, loolu nit ñi xam nañ ko sax.
Làkk.
Nee na ñi ma bëgg a indil problème, bu ñu deful attention dañu am problème.
Loolu dafa leer.
Dëgg la nag, ah, bëri na ñi may bëgg a indil ay problème, mais Mais du ñu jóge ci problème.
Mënuñu ko. Duñ la tal.
Ma ne du ñu jóge ci problème.
Duñ la sax tal.
Barke alxuraanu karim, ñi may indi, ñi ma bëgg a indil ay problème du ñu jóge ci problème.
Déedéet.
Attention.
Dañuy xaru rek.
Samay jinne luñ may jëriñ?
Ah.
Ah.
Dañuy xaru rek.
Sama xam-xam lu may jëriñ?
Mënuñu si yow maafe ni nga ko tàmm waxee.
Ma ne Xam-xam bi lan la may jëriñ?
Moo ma jaaxal.
Ah, baatin bi, ma ne baatin bi lan la may jëriñ?
Dañuy fontu rek.
Xam-xam bi kenn galaasew ko, maanaam xam-xam bi kenn galaasew ko. Waaw kay, macha Allah, mbokk yi, kon nag dégg ngeen jinne yaa ngi fi.
Waa jinne bi moom mi ngi jooy rek.
Waaw, léegi nag macha Allah, clinique
Djily Mbaye.
Clinique Djily Mbaye.
Daarullahi Thierno Moule Sow
International.
Kon nag jinna, mën nga génn.
Nee na yaltu.
Yaltu.
Mu ngoog.
Na gaaw génn, ma ñëw ci beneen jinne bi. Mu gaaw, jinna yaltu, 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 mu gaaw. Mbokk yi, gis ngeen jinne baa ngi noonu di génn. Macha Allah.
Kii moom mi ngi jooy rek.
Duɗal huɓɓungal e géej, ndiyam ñifata, maayo géej, maanaam géej, maanaam taal bu tàkk ci biir géej, ndox moo ko war a fay. Mais
waaye bu tàkkee ci biir ndox moom, nu ñuy def?
Ah, defe naa ne moom kooku du fay.
Du fay, day tàkk rek.
Day tàkk di dem rek.
Waaw waaw, macha Allah.
Kon nag mooy Thierno Moule Sow.
Macha Allah Sow.
Kon nag jinne baa ngi noonu di génn, mbokk yi. Macha Allah, xale bu jigéen bi moo ngi jógee bitim réew, dagg billet vol ñëw pour faju, ndeysaan. Macha Allah, gis ngeen ko. Macha Allah, jinne baa ngi noonu.
Jinne gaynde la nag.
Waaw, jinne baa ngi noonu di génn. Waaw, léegi ma ñëw ci beneen jinne bi, sonn na ndeysaan.
Beneen gaynde moom mi ngi jooy rek.
Kii dafa sonn, xaaral ma génnee ko, waaw, ma génnee ko.
Moom ndax tuub na?
Waaw, moom.
Kon amagul tur.
Moom tuubalaguma ko de, ah.
Tuubagul de.
Waaw, dama koy tuubal, waaw.
Amagul tur.
Waaw.
Mi ngi jooy rek, xam naa dafa sonn nag.
Non, dinaa ko génne léegi. Waaw.
Dama koy sawloo su toogee boobu keneen bi dafa tëdd ak gel.
Ci lal bi.
Déedéet. Dafay génnee mbaaxam mel ni mu ngi daanu si kaw jigéen.
Ndeysaan, gis ngeen ko. Maanaam daf koy def muy sëy. Mbokk yi, gis ngeen. Nee na daf koy, gis ngeen, xam ngeen lu mu wax. Ndeysaan, xam ngeen ne jinne bi shayatin la, jinne bi baaxul. Waaye nag jeex na, jigéen la aussi. Waaw, daf koy, gis ngeen, xam ngeen lu mu wax bu baax a baax. Parfois ngay dégg nit ne damay gént di sëy, wala damay jékki-jékki xëy gis sama kanam tooy ak yooyu. Ñoom la ñooy def loolu. Léegi nag moom wax na ko, moom jinne bi wax na. Waaw, wax na lépp. Waaye nag loolu jeex na bés ni ki tey. Defe naa ne Ami Mané, Ami Mané États-Unis, macha Allah, ñoo ngi nii vraiment nekk ci sa kii bi, ci sa doom bi, macha Allah, bàjjen la ci moom.
Dafa dénk ku jara dénk nag.
Waaw, mais moom ana magam bi sax, wala moo ngi ci suuf?
Ki mi àndaloon.
Waaw.
Ana mu, ana ki mi àndaloon?
Moo ngi ci suuf.
Moo ngi ci suuf, ah, nan ko woo nag.
Waaw, na ñëw toog fii aussi.
Jàpp nañ jinne bi sonaloon rakkaam.
Woo ko mu ñëw.
Génnee ko mu avoué li
mu gaaw, yaltu, jinna yaltu, yaltu, mu gaaw. Yaltu, yaltu, yaltu. Clinique Djily Mbaye, Daarullahi Thierno Moule Sow International. Jinna yaltu. Jinne baa ngi génn. Gis nga jinne buy génn nii la ñuy def tànk yi, da ngay jékki-jékki dégg muy yëngu.
Mel na ni ci tànk bi lay jaar.
Nga xam ne jinne baa ngi génn. Muy raf-rafi, gis nga ko noonu. Parfois da ngay dégg même Fama Sow nee na fan yee ba muy ñëw fii day jékki-jékki tànk yi di def nii.
Di yëngu te doo ko mën téye.
Fekk ne jinne mooy génn. Macha Allah, gis nga ko mu gaaw. Xëcc leen ko, rocc leen ko mu gaaw, jinne yaltu.
Ah, waa agsi na ki àndoon ak moom.
Demal toog, gis nga sa jarbaat laay mën a wax. Gis nga ko nii. Kii mooy magu Ami Mané, États-Unis moo nekk noonu.
Ay kàddu.
Waaw. Macha Allah.
Sa malade bi jàpp nañ jinneem, avoué na li muy def yëpp. Nee na moo ko yàqal ndax bëggul mu am dara. Jinne bu jigéen la. Wax na daal fépp fi nga xam ne jaar na fa ak moom. Xanaa kon sa xel dal na tey.
Macha Allah.
Alhamdulilah, suma xel dal na. Fu mu nekk nii, xanaa gannaaw sant, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Di julli si yonente bi, di gërëm Thierno Moule Sow si liggéey bu rafet bu mu def nii. Dafa nekk loo xam ne yombul.
Dëgg la.
Man lii moom, fu mu nekk nii, soo ñëwul fii moom doo mën a xam lan moo fi nekk.
Maa ngi jégalu, ñëwal nii ndax lumière bi ñu mën laa
Soo ñëwul fii doo mën a xam lan moo fi nekk.
Dëgg la.
Alhamdulilah, sant naa si Yàlla bu baax a baax. Bu ma ñëwee fii moom kenn waxuma ko, gisal naa ko suma bopp.
Yaa gisal sa bopp.
Waaw, gisal naa bu baax liggéey boo xam ne
laaj ko est-ce que gëmoon na, nga wax ñu rek carrément.
Waaw, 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 gëm naa, bu ma ñëwee fii gis naa ko.
Waaye avant ngay ñëw gëmoo woon?
Boobu yëpp gëm naa, gëm naa, léegi la ma gën a leer. Waaw, lii moom leer na, fekkee naa ko, gis naa ko. Amul loo xam ne moom dañ ma ko si nettali. Yëpp suma kanam la xewee. Alhamdulilah, loolu moom maa
Démb bi mu daanoo njëkk nga ne bi mu juddoo ba tey yaa ngi door a gis lii.
Maa ngi soog a gis loolu démba. Loolaa tax dafa bokkoon si loo xam ne dafa ma bettoon. Alhamdulilah, bu ma duggee gisante ak Thierno Moulay Sow, mu expliqué ma, ma gëm ko. Parce que fii moom lu mel nii, soo fi ñëwul doo mën a xam ndax mu ngi si yow ndax nekkul si yow.
Dëgg la.
Soo fiy dugga rek moom, ala kulli haal, il faut que mu yëngatu.
Dëgg la.
Yëngatu boobu nag, si ndogal Yàlla, si lañ gis ne dëgga dëgga kontaan nañ si trop. Parce que dafa génn foo xam ne foofu la war a génnee. Bu mu fa génnee tamit, gis nga nu mu demee.
Loolu maa ngi ko si gërëm, di koy sant bu baax a baax.
Kon lan ngay wax sëriñ bi ak lan ngay wax Ami Mané?
Sëriñ bi moom maa ngi ko si gërëm, di koy sant bu baax. Fu mu nekk nii lii moom amit na ko gisal boppam. Parce que fu mu nekk nii mu ngi si YouTube bi. Te moom mu ngi koy suivre bu baax a baax. Dina ko gisal boppam moo xam ne dëgg dëgg lii moom nii la demee moom. Du ay caaxaan.
Xëcc leen ko. Aha, macha Allah, tàccu leen ko. Macha, jëlal daal. Na yàbbi, waaw.
Waa jinne bi mel na ni am na lu muy génnee ci bopp bi.
Waaw, xëcc mu gaaw, ñoddi leen ko mu gaaw, buddi mu génn, mu gaaw, xëcc leen mu gaaw, ñoddi mu gaaw, mu gaaw. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe, yéen a ngi gis. Aha, mu gaaw.
Voilà.
Macha Allah, am na yu bëri yu nekkoon ci bopp bi, loolu la ñu rocci noonu, macha Allah.
Tey tàccu leen lii, xam-xam daal moo wóor.
Waaw, sant Yàlla rek, julli ci yonente bi.
Macha Allah, sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax lépp Yàlla la, lii suñu borom la, Yàlla.
Ah, mu mel ni kon Moustapha ñëw na.
Macha Allah, tàccu leen waay.
Yaaram, ah, tàccu leen ko.
Actuellement nit kaa ngi nii, nit ki ñëw na.
Dellu si na. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Kër gi Thierno Moule Sow.
Tàccu leen waay. Tàccu leen. Ndeysaan. Jël ko, jëlal, jëlal. Ndeysaan, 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 ndeysaan. Moo ngi jooy.
Ah, yaram daw na, yaram daw na. Ah waaw, buñ la roccilee jinne bu lay sonal.
Kii dagg na billet ñaari yoon pour ñëw.
Wallaahi, xàmmee nañ ko fi.
Dagg na billet ñaari yoon. Première bi ñëw na, génne naa ñaari jinne. Mu desoon benn jinne. Far heure am jot. Ma ne ko demal, boo amee temps nga ñëwaat. Ci la ñëwaat nii ñaari yoon.
Daal di ñëw toog si yar ak teggin nag.
Macha Allah.
Boobu ba tey, macha Allah.
Pour mu leer, wàccal nga jël ñi ñi gis lépp.
Asalaamaaleykum sëriñ bi, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf Moustapha.
Waaw, lii sëriñ bi di commenté nii.
Waaw, macha Allah.
Defe naa ni Bokk naa ci ñi ko commenté ñaari yoon.
Jërëjëf. Waaw.
Bi mu daggee bi ñëw demaat ñëwaat.
Ndeysaan.
Boobu man maa commenté vidéo yi.
Ndeysaan.
Moo tax bi ma ko fi gisee ci bëccëg sax dama xawoon jaaxle sax, ma ne waaw, kii moom am na lu may jox de, automatiquement rek ma xàmme ko.
Dëgg la.
Kon xam nga lii la ñuy wax mayu Yàlla.
Dëgg la.
Bi mu fi njëkkee ñëw, sëriñ bi defe naa génne woon na ñaari jinne ci moom.
Ñaar, waaw.
Mu dagg billet dem daal di ñëwaat.
Waaw, ndeysaan.
Kon nag sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf.
Parce que li may wax toujours rek, Alaaji Thierno Moule Sow, foo mën a ne ci àdduna, boo jàqee, boo ko wooyee mu wuyu si la.
Dëgg la.
Waaw, damaa bëgg ngeen tàcc bu baax a baax.
Merci.
Damaa gën a kontaan nag parce que sama rédactrice en chef moo fi nekk di assuré, macha Allah. Kon ma jox la kàddu gi.
Ah waaw, noonu la. Ah, jërëjëf Moustapha.
Macha Allah, jërëjëf Moustapha Fall.
TMS la, sotti sotti ceeg def ci la rek.
Waaw.
Bu fi keneen nekkul, keneen jël relais bi. Waaw, noonu la, liggéey bi ñoo ko bokk te ñoo bokk ki nga xam ne mënuñu koo séddoo, muy Alaaji Thierno Moule Sow.
Léegi Quelques mots rek ngeen laaj ko.
lépp waaram la. Ay way sëñ bi, ñu sànni ñu quelques mots. Mu mel ni émission daf laa jàpp, waaye nag sant nga Yàlla ndax su joot nga juboo jublu penku. Mu mel ni kon tey tàqaliku nga ak loo xam ne nag la jëloon na la ci sa àdduna. Tey lan ngay wax?
Je comprends pas wolof.
Ah, d'accord. Qu'est-ce que vous ressentez après que le marabout vous ait déchargé de cette djinn là qui vous fatiguait et qui vous a mené la vie dure pendant toutes ces années?
Ouais. Je suis très content quand même. Je suis très fier. Plus que je n'ai qu'à avoir un temps pour venir en Afrique. Donc vraiment, je suis très content aujourd'hui. Je veux remercier le marabout. Donc ils connaissent bien son travail. Donc voilà. Il doit continuer encore toujours avant quoi. Donc il ne doit pas écouter les gens, les gens qui vont critiquer quoi. Donc les marabouts sont beaucoup, mais il y a des différents marabouts.
Ah, il y a marabout et marabout.
Il y en a des marabouts 100%. Voilà, il y en a marabouts 0%.
Tàccu leen ko waay. Mais laaj ko.
Wuyu leen ko.
Mais laaj ko. Lan mooy différence bi?
C'est quoi la différence?
C'est la différence. Parce que vraiment, on dit Thierno, on disait que son prix, ça coûte cher. Mais il connaît son travail. Il y en a des gens, ça coûte cher, ils ne connaissent pas leur travail.
Ouais.
Donc ça c'est perdu, c'est pas bon. Donc si tu te connais ton travail, même si tu as des millions,
Ça vaut le coup.
Voilà, ça vaut le coup quoi.
Et quand tu es revenu à toi, en fait, tu t'es prosterné pour remercier Dieu. Tu as conscience que donc que le djinn qui te fatiguait est sorti.
Est sorti, ouais. Voilà, parce que je suis très mal fatigué quand même. Parce que depuis 2014, hein, depuis 2014, je suis cette maladie. Ouais, c'est pas aujourd'hui, à peu près 8 ans ou bien 9 ans. À peu près 8 ans ou 9 ans.
Et maintenant, qu'est-ce que tu dis à Thierno Moule Sow?
Je n'ai rien à dire. Si je dis Thierno, merci, ça veut dire que je l'ai maudit, quoi. Voilà, si je lui dis merci, ça veut dire que je l'ai maudit, quoi.
Donc tu pries pour lui.
Je prie pour lui.
Qu'il ait longue vie.
Et longue vie.
Amin, amin.
Machallah.
Machallah.
Machallah, da lay ñaanal. Newoon ne loolu la mën a def, rey na mbokkam yëpp nag, nee na dafa rey papaam.
Ndeysaan.
Pour ñu may ko permission mu ñëw.
Dëgg la.
Newaat leen yaayam moo gaañu pour ñu may ko permission mu ñëw.
Ndeysaan.
Mu mel ni kon faj bi da cee def fullaam ak faydaam, waaye jar na ko.
Dëgg la.
Ah, beneen jinne gaynde baa ngoog di jaayu.
mun nañu Ci saraxule tuuti wala yooyu.
Ci saraxule.
Tuuti.
Ah, voilà, quelques mots en soninké. Tu peux reprendre tout ce que tu as dit là tout de suite.
Ouais. Je dis alhamdulillah, tige ngalla dangan. Voilà, comme ranjin tampi moxo siri. Ndalla watte ke noxondi quoi, moxo siri quoi. Donc vraiment, n tampi moxo siri parce que 2019 mbogu watte bana kiyani. Nti masaha, nga golli noxo be nda garen ko, nti n jarana ɲam fati quoi. Ke waxati xadi li nda garen ŋa ko xadi quoi. Voilà, mais Thierno Moule nda vidéo ɲa wari YouTube kamma. Nda tu nanti vraiment raway golle ke dangani moxo siri. Donc, nti Allah gani ndema, mi ngari Thierno wari quoi. Voilà. Donc, ke ma n sababu wani, n ko sari nda Thierno wari. Donc, mois de juin nga, mois de juin ke, donc, Allah ma ɲa watti ke ga ɲemene quoi. Donc, parce que ari mbiye avion kuro média. Parce que li nda 15 jours bana ɲa yere. Donc, Allah ma kite quoi. Après ndaga décembre ke li, 30 décembre. Donc, li nda wari, donc, nda Thierno masala. A ti nan taxu après mi ga ndema quoi. Allah na dunge quoi. Vraiment, nke ga kebe kono, so na Thierno vidéo nu wari YouTube kamma. An ga na vidéo nga TikTok ndo YouTube kamma, vraiment, an na la wari. An pa junga na yi quoi. Vraiment, nke ga da volcan ke do joni joni, vite fait ke. Vraiment, i di ndema. Parce que mi nga pese gollini quoi. Adama mena ton ko quoi. Voilà, vite fait ke a sirene moxo siri. Voilà, volcan ke a sirene moxo siri. Donc, awa sere ndemana moxo siri quoi. Donc, nga Thierno remercie moxo siri, nga na warni, nga tini Allah ga na wari moxo siri quoi. Yo, keno quoi. Salam alaikum.
Merci.
Amo, ma jaba. Ma jaba, tora suta. Tora suta.
Tàccu leen ma ko bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Macha Allah, tàccu leen loolu waay. Kenn du Thierno Moule Sow, mooy sëriñ bi nga xam ni moo xew ci jamono.
Fekk jinne bu lay ruubee, nekk sa yaram di la fitnaal, di yàq sa àdduna, mu rocc ko, delloo waat la ci sa nit ñi, delloo waat la ci sa wér-gu-yaram. Loolu kenn amul fayam, Sow.